Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag ñu ngi ñëw di laayi biir suñuy mbokk yi nga xamante ni dañoo jugoon di wuti Yàlla. Fal Yàlla def ñu tàbbi ci ay loxo, tàbbi ci ay barab yoo xamante ni du foofu la ñu war a wute Yàlla. Donte nag bi ñuy dem yéene bu sell lañ amoon, Yàlla kese moo leen taxoon jug. Waaye nag barab bañ dem, barab boobu nag nekkee boo fa sóoboo, cofeel gi nga amoon ci Yàlla, ci yenente bi, am ko ci Alxuraan, am ko tege ci yoonu siraatal mustaqim, day wàññeeku di ruus. Nga commencé am beneen jubluwaay bokkut ak ba nga amoon. Te ba ngay am dem, yéene bu sell nga amoon, yéene boo xamante ni xam Yàlla, xam gu set wicc ba mën koo jaamu kese moo la taxoon jug. Waaye ñi tàbbi ci loxo yoo xamante ni loxo yooyu du loxo yi ñu war a jaar pour xam Yàlla. Gannaaw nag ñoom dem nañ ba xam ne du fii, war nañoo amaat beneen yéene, muy jéem a gàddaay génn foofu, dem wëri feneen pour xam am fa Yàlla. Waaye boo fa desee continuer fa nga toog fa, war ngaa xam ne jamono jii yéene ba sell ba nga amoon soppeeku na. Yow gindeeku nga, xam nga ne fii ay caaxaan moo fi nekk, war ngaa gàddaay génn si nu mu gën a gaawee, daal di dem wuti ji foo xamante ni war nga fa am Yàlla ju leer naññi. Kon nag ñëw ci hadis bi nga xamante ni Seydina Omar radiallahu taala anhu moo ko wax. Xaala wax na: samixtu, dégg naa, rasulullahi salallahu alayhi wa sallam yaqoolu, mu wax: innamal axmaalu, nekk jëf ya, binniyaat yi, nekk na ci yéene ya. Seydina Omar nee na dégg naa yenente bi wax na jëf yépp mi ngi aju ci yéene yi. Kon nit ki mbooleem jëf booy jëf, ci kaw yéene bi lay diju. Yéene yi fondement mooy jëf, yéene yi mooy fondement bi nga xamante ni ci la jëf yépp di tabaxu, di taxaw pour mën a rafet, masha Allahu. Bu yéene bi sellee rek, jëf bi bu ñëwee day sell, day rafet. Bu yéene bi safaaneet, ñaaweet, bu jëf bi ñëwee moom tamit day ñaaw. Kon ki nga xamante ni dégg ngeen muy woote, njëlbeenu wooteem mu ne la julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla. War ngaa xam ne kon kii yéeneem mooy génn nit ñi ci diina ji, yóbbu leen ci kéefar gi. Kii ab wooteem du woote bu kenn war a wuyu ji. Kii wax dëgg Yàlla dañ ko war a dimbale, indiwaat ko, xam ni seytaane moo ko nax. Ndax njëlbeenu wooteem nga weddi Yàlla, weddi yenente bi. Yàlla moo dëggal ne julli jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla, yenente bi jottali ko, dëggal ko, nga ñëw weddi ko, te weddi moo di ak kéefër. Nit ki na ne di woote, day woote jëme ci Yàlla, te Yàlla mi nga woote jëme nga wuuteeg moom, juyoog moom. Yàlla ne toog leen, nga ne taxaw leen. Yàlla ne taxaw leen, nga ne toog leen, ba noppi ne nit ñi ci Yàlla laa leen yóbbu. War nañoo seetantal xam ni yow mii dangaa ñëw pour sànq nit ñi, waaye ñëwoo pour yóbbu kenn ci Yàlla. Kon nag ki nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla dem na ba seetantal xam ni kii fa mu jëm du foofu, war naa dëppaat nu mu gën a gaawee, gàddaay dem wuti dëgg ak njub. Dañu xam ni ku nekk la nga yéene rek ngay am. Wa innama li kulli mri'in, ñeel na bépp nit, maana waalam yéene. Bépp doomu aadama rek la nga yéene ñeel na la, danga ko am. Kon kooku ginnaaw dafa yéene woon yar ni ay nit ci kéefar, génn leen ci diina, jóobu leen ci yéefar. Moo tax nga gis ay njabootam bu ñu waxee wax yu doy waar la ñuy wax, wax yu rëy la ñuy wax, jëmale ko ci Yàlla, jëmale ko ci yenente bi. Ci ngay dégg ay nit yu taxaw ne julli du dëgg, koor du dëgg, nataasa ko du dëgg. Kon lam yéene woon rek la ko suñu borom di jox. Nga gisaat ay njabootam di taxaw dem ba jàkkoroog doomu aadama naan ko sa dàll yi nga sol moo gën Baqara ba Naas yi. Kon ba tey lam yéene woon rek, yenente bi lu mu wax dëgg la, lam yéene woon rek lay am. Nit ku nekk la nga yéene la suñu borom di jox. Ginnaaw dangaa yéene yar ay yéefar yu ñuul kukk yoo xamante ni bu ñuy wax jëm ci Yàlla kàddu gu ñaaw lay doon, bu ñuy wax jëm ci Rasulullahi kàddu gu ñaaw lay doon, li ñuy feeñal lu ne kàddu gu ñaaw lay doon. Bu programme amee ban toog seen baas yi, koo si jox micro bu nee bëreet, julli lay attaqué, attaqué koor, attaqué nattaasaka, attaqué Alxuraan. Mboolem lu ñu xam lu ci ñaaw pour mën koo suufeel, dañuy suufeel jéem julli, du suufeel koor, pour yëkkati li nga xamante ni ñoom mooy seen intérêt bi nga xamante ni moom la ñuy woote pour mën cee sànq doomu aadama yi. Te dañuy jëfandikoo kat baat boobu ñuy wax baatub laa ilaha illallah, baat bi nga xamante ni moo gën a kawe lépp. Mbooleem lu ñuy tudd, baatub laa ilaha illallah moo ci gën. Mbooleem lu ñuy jàng Alxuraan moo ci gën. Mbooleem lu ñuy jëf nag, julli moo ci gën. Baat boobu nag ñoom la ñuy tudd, te buñ ko tuddee seen catu làmmiñ képp lay am, waaye amuñu xam-xam bu dëgg-dëgg. Ndax buñ ko amoon dañu xam ni buñ weddee julli, weddi nañ laa ilaha illallah, buñ weddee koor, weddi nañ laa ilaha illallah. Mbooleem koo xamante ni yaa ngi gor julli wala ngay gor koor di ko dagg, yaa ngi gor laa ilaha illallah te yëgoo ko, yaa ngi dagg laa ilaha illallah te yëgoo ko. Waaye réere gi nga ko réere nag moo tax nga koy dàq di ko weddi te yëgoo ne moom ngay weddi. Nekk boo weddee natt asaka añ Màkka, loo ci weddi rek weddi nga laa ilaha illallah te yëgoo ne yow sa bopp yow laa ilaha illallah ngay weddi. Waaye nag kuréel gii nga xamante ni nag ak sànku la, ak kéefër la, misiba naaru laay la, ak nit ay nit xam ni lii misiba la, kéefër la, ñu nekk ci ba mu yàgg ñu génn ci. Te maa ngi wax ne jamono ji alhamdulilah ñu bëri ñu ngi ciy génn, waaye di leen dénk nag mbooleem koo xamante ni génn na ci kuréel gi, na nga tuddaat baatu seede yi, xam ni lii nga nekkoon du lislaam, génnoon nga ci diine lislaam bu yàgg 1900, defal ndànk nga génnoon ci diine ji, tuubaatal tuub gu sell, nga xam ni si kéefër nga bàyyee ko war a jëm ci diine lislaam. Te nga xam ne nag yaa ngi jëm ci koo xamante ni Wax dëgg Yàlla moo la bind, sàkk la, moom la, amal la, sant la bul jaamu kenn ku dul moom. Kooku nag nga fas yéene tuub, génn ci caaxaan yi nga nekkoon, jëm koo dëgmal, na nga xam ne yéene bi nga am yéene bu rafet la, te insha Allahu la nga yéene da nga ko am. Fa man kaanat, képp koo xamante ni hijratuhu, gàddaayam, ilallaahi, jëm na ci Yàlla, wa rasuulihi, ak yenenteem. Képp koo xamante ne nag génn na ci kéefar gu doy waar gu bon gi, daal ne nag léegi nag tuub naa, bëgg dem ci Yàlla ak yenenteem, bëgg a sóobu ci lislaam, tegu ci Alxuraan ak si sunna, li Yàlla digle ma def ko, lu mu tere ma bàyyi ko, di jaamu Yàlla ci Alxuraan, di ko di topp yenente bi sallallahu alayhi wasallam si sunnaam. Man nag ci yoon wii laa fas yéenee jaar, tuub, génn ci caaxaan yi. Kooku nag na xam ni fa hijratuhu, gàddaayam, ilallaahi, jëm na ci Yàlla, wa rasuulihi, ak yenenteem. Kooku na xam ni gàddaayam jëm na ci Yàlla ak yenenteem, dana am Yàlla, dana am yenente bi, danañ ko teg ci njub, teg ko ci Alxuraan, teg ko ci sunna, muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, jaamu Yàlla gi nga xamante ni mbooleem yenente yi ak saxaaba yi ak ñi leen doon ñëpp ci loolu lañ doon jaamoo Yàlla ba àgg ci Yàlla, ba am ngërmande Yàlla, ba xam Yàlla dëgg dëgg xam, na xam ni soobu na yoon woowu noonu, te bu wàccul rek insha Allahu dana àgg fa mu jëm. Loolu nag wax dëgg Yàlla xéwal mënu ko weesu, ndax yéen damay faral di wax ne ñoom ñëpp ñi nga xam te ñoo wuy ji woote yi nii, woowu ñu leen ci kaay, woowu ñu leen ci kaay leen ñu xamal leen Iblis, kaa ñu xamal leen seytaane, waaye dañ leen a woo ne leen kaa ñu xamal leen Yàlla. Kon ba ngeen di dem, yéene bi ngeen amoon mooy Yàlla ngeen demoon pour xame ji ko, waaye da ngeen dem kat ñu nax leen, dugal leen ci misiba naaru laahi. Kon nag ki nga xamante ni yéenam selloon na loolu, rafet, wax dëgg Yàlla, Yàlla képp tax koo jóg, na xam ni balaa ruuxam ak jëmm di tàqalikoo, suñ Borom mën na koo génne ci caaxaan googu, ci kéefar googu, won ko lislaam, won ko njub gu leer nañ ñi, mu dem soobu ci. Ki nga xamante ni nag mi ngi ci leer, nekk ci njub, gis na ne kuréel gee nag bànneex baa nga fa, bakkan baa nga fa, mën na faa am alal, ñu seexal ko, mu am ak njaboot ñu ko topp, ñuy màjjaal di ko jox, di liggéey di ko jox, muy dund, di si takk ay jabar, di si bànneexu, di ci njaalo, di ci fen, di ci jëw, mu neex lool ci moom. Jigéen ñeeg yépp daal, wax dëgg Yàlla, lu mu ci bëgg rek mu yomb ko. Mu ne xaaral na ma génn ci diine ji, lislaam ji, dem ci kuréel gee, ndax fekkat wax dëgg Yàlla neex na lool nag. Ki nga xamante ne moo def loolu nag, wa man kaanat, képp koo xamante ne hijratuhu, gàddaayam, li dunyaa, ngir àdduna, yusibuhaa, boobu dana ko am, aw imraatin, wala jigéen, yankahuhaa, boobu dana ko denc, fa hijratuhu, gàddaayam, ilaa ma haajara ilayhi, jëm na ci lam gàddaay jëm. Ki nga xamante ni bi muy gàddaay comme loolu, gis na kuréel googu nekk ci mbirum bànneex kese, mu neex loolu, moo tax mu ne xaaral ma gàddaay dem ci kuréel gee, génn ci lislaam gii ma nekk, dem ci kuréel gee nga xamante ni ak kéefër la ak misiba naaru laay la, dem fa kat su ma demee danañ ma seexal, ma am ay taalibe, am njaboot, wax dëgg Yàlla ñu may liggéey di ma jox, ma ci takki soxna ak jabar, wax dëgg Yàlla lu nekk ma ko ciy def, topp sama bànneexu bakkan. Kooku na nga xam ne gàddaay googu mu gàddaay, loolu mu yéene rek lay am. Gàddaay na fa mu gàddaay jëm, mooy bu demee loolu mu yéene woon dana ko am de, waaye na xam ne ñàkk na Yàlla, ñàkk yenente bi, na xam ni war na boppam, waru diine lislaam de, waaye boppam la war, ndax li ko Yàlla santoon yëpp pour moom la, waaye du pour Yàlla. Yàlla bu la santee julli, sant la koor, sant la woo la, xëcc la ci lislaam, du pour moom de, waaye pour yow la. Lépp yow lay jariñ, boo ci topp tënkoo yow lay jariñ, boo ko wanee ginnaaw yow lay lor. Kon Yàlla benn intérêt amu ko ci pour mu woo la ci lii nga xamante ni moo gën ci yow tey, moo gën ci yow ëllëg. Kon képp koo xam jaay nga ca sa leer nag, jënde ko lëndëm, da nga ko rëcc àdduna te da nga ko rëcc àllaaxira. Bala ngaa dee da nga yëg ne da nga toll ci xaal yoo xam da nga yëg ne def nga la war woon def, te dugg nga fa waroon dugg, te wax dëgg Yàlla war nga sa bopp, te nax nga sa bopp, te sànq nga sa bopp. Kon nag na ngeen tuub, ngeen deltu gannaaw. Ñi nga xamante ne ay kilifa lañ, nañ xam ni lii du wéy, dund gi du wéy, te ñi ngi nax ay doomu jàmbur sànq leen, te ñoom tamit dañ leen a naxoon sànq leen. Nañ tuub te génn si kuréel gi xam ne caaxaan la ak kéefër la, kenn waru cee dee. Te képp ku ci génn la nga wax, na nga tuddaat baatu seede yi te sellal ko, te xam ne yaa ngi doog a tàbbi ci diine lislaam gannaaw ba nga génnee ci kéefër gu ñuul kukk gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.